Taalibe Sëñ Tuubaa fu mu mën a nekk ci biir àdduna, échantillon la waroon a doon. Waru doon nit ku doyadi, waru doon nit ku ñàkk jom, waru doon nit ku bañub liggéey, waruta doon nit kuy lekk yi fi jàmbur, waruta doon nit kuy trian, waruta doon ku du wax lu du dëgg. Déedéet. Ndax nee na képp koo xamante ne ni dees na la tudd di ma tudd, yaa xam loo doon ci man, te su nit jógoon di ma seet si, su yemee ci yow duma ko jaral agsi ndax saw melokaan. Sëñ Tuubaa nee na doo jéggi siraat mukk te la yowuñ ko mag yow.
Yéen a ngi seetaan Labirin TV. Vous regardez Labirin TV.
Bu nee nii baraada bi da xel min allahu akbar nii lay def, mu romb ko jàll. Bu fekkente ne ni aw ñam la wu ñuy sóor ca kër ga te seen seen ñuy noot daanaka buñ ko yàq, buñ ko yàkkee, buñ ko lekkee sama kër, dañ ko génne joxe ko njaay yàlla bi ne ci bitti. Waaw, ndax daa wax ne buñ ne allahu akbar ci jàkka ji, yow déggatoo lu ko gën a doon dëgg, déggatoo lu ko gën a doon dëgg. Mais bu noddukat ba ne laa ilaha illallah, Sëñ Tuubaa nee na defatoo lu gën a war julli, wujji rek nga war a def. Waaye da ngay gis ni yu bare bari mi ngi am ñu koy sobental te jàngiwuñ ko fenn, loolu àdduna dab rek ay xissa yoo xamante ni kenn xamul fan la jógee ak it yoo xamante ne ni pexe saytaane la képp. Ndax loo wax ñun la Sëñ Tuubaa attan na ko, attan na ko, waaye ndax dana ko nangu? Attan na ko de, waaye ndax dana ko nangu? Moo tax mat a bàyyi xel bu baax a baax. Nga gis ni noonu yi mu doon yare mag ñi, ci la leen doon yare ci lépp, ak jaxasoo, waxin, yooyu yëpp da leen ci doon yar. Ndax ak taalibe mooy ay teggin yu ñu gërëm, lenn lu ci nekk la ci gën la Sëñ Tuubaa bëgg ak njabootam di ko jëfandikoo mooy teggin yu ñu gërëm rek. Ndax yàlla ci ay teggin la ñu àggee ci moom. Buur ay teggin na ca yóbbu nit, waaye du jàng woo bari, déedéet, ay teggin moo ca yóbbu nit. Moo tax Sëñ Tuubaa ne al adabul mardi mooy teggin yu ñu gërëm. Am na soo xam ne sax dañuy seenu taar, seenu col, seenu wàccaay mooy xam-xam ak jëf ju rafet ak teggin yu ñu gërëm. Nee na loolu mooy seenu taar, waaye du jasineer, du bassin, du kër, déedéet, yooyu du sunuy taar. Lii mooy sunu taar. Ci loolu la doon yar mag ñi, di leen ko xeemeem loo, di leen ci puus, di leen ci jëme. Mag ñi ko maîtriser woon xamoon nañ ni soo dee wax ak moom, bu wax ji guddee déglootu la, su wax ji ñaawee deetu wax ak yow, boo ko fenee génn na ci yow. Loolu mag ñi miin Sëñ Tuubaa ñëpp xam nañ, su wax ji guddee moom déglootu la ndax amul jot, su wax ji ñaawee deetu wax ak yow, soo ko fenee banal. Yooyu moom mus ci amas la daan wax ne wa tarkukumul kasiba yaa ixwaan afdalu min tilawatil quran. Bàyyi fen moo gën jàng alxuraan, dëkk di jàng alxuraan bàyyi fen a ko gën. Te léeg-léeg fi mu doon ni nga wax ak nit loo xamante ni wóor na la li nga wax du dëgg, te da lay giñal nag, Sëñ Tuubaa la lay giñal, man yaa ngi tudd koo xamut, koo xam ne bàyyiwoo ko xel. Te mag ñi ak ñu ko wormaaloon. Cheikh Sadio Mbaye am na bu mu bëgg a siyaare sëñ, ñu jox ko takkusaan ca buntu sowu bi muy xuus di dem ànd ak njabootam. Bi ñu demee ba ca digg ba dañu jësu taxaw ni hey, yéen ñi ma àndal, dama leen a bëgg a wax ki ñu jëm wala noo àgg. Ku yorul am njàpp na ko yeesalaat, te lu way bëgg na ko fas bala ñoo dem. Noonu lañ fay demee teggin. Ku yor am njàpp na ko yeesalaat, te lu way bëgg na ko fas bala ñoo dem. Waaw, nga xam ne bi sëñ bi ne pell bunt bi, asalaamaaleykum la wax, dikk ngeen, ñu ni waaw, mu ni bismillah, tàllal loxo bi, wëlbati ko war a den gannaaw, amul jot dara dara la ci am benn temps du nit lam an xumaa lam yafi di la wax, musuma jublu lu amul njariñ. Waxut sax di nekk ci loo xam yàlla gërëmu ko, waaye lu amul njariñ rek sëñ bi mus caa jublu on la di ko def. Ci loolu la doon yar mag ñi, ci la leen doon tàggat, te amu ca xejj ak seen njabootu boppam gii nga xam ne ñooy doomam yi boppam yi mu jur ak mag ña fa newoon, ñoom la yemale ci bëgg lu baax. Sëñ Tuubaa rek laa gis koo xam ne defar na bopp doomam, defar doomi jàmbur. Kaneen koo fi gis lam baax le doomam la koy dencal, waaye sëñ bi ngay gis ni defar na doomam, defar doomi jàmbur. Mboolem seex si boo ca demee fi mu ne nii nañ leen di defal noonu dong la ñuy defal Sëñ Muntaxa, mooy bu ñu wootee wuyoo seenu sant, suñu amee ñëw jox leen, bu ñu diglee ñu def. Loolu am fépp. Loolu mooy defar Sëñ Tuubaa. Kon nun noo war a xam bu baax a baax wooteeb Sëñ Tuubaa bii ñu wuy si, lan lanu sëñ bi doon doyee. Mooy sëñ bi lim nuy doyee mooy nu doon jaami yàlla yu dëkk ci di ko jaam, doon ay jullit yu rafetal seenu jullit, doon ay nit ñu boole seen bopp tey jariñante. Lii la soxla woon ci ñun. Lu dul loolu bokkut ci li taxoon sëñ bi woote. Yu bees yi ci dugg Te bokku ci mooy woyefal jaamu Yàlla. Loolu moom fu ko way mën a jëlee, doon ne woo ko ci Sëñ Tuubaa, jëlee woo ko ci kum yar, xalaatuñ ko woon, ñemewuñ ko sax, déedéet. Woyefal Alxuraan ku ko mën a def, doon ne woo ko ci Sëñ Tuubaa, jëlee woo ko ci mag mu Sëñ Tuubaa yow, déedéet. Joxoon na Alxuraan wàccuwaay boo xamante ni nii kenn musu ko jox Alxuraan ba mu wàccee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba suñ jonni tey jii. Wutal ko kër, wutal ko ay lal, di leen xëpp parfum ak di leen way. Alxuraan moom ba mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci Sëñ Tuubaa la amee kër. Te loolu mun nun la doon wan wàccuwaay biñ ko war a jox, biñ war a jox Alxuraan, wàccuwaay biñ ko war a jox ak niñ ko war a saytoo. Te ndax noonu la fonke woon ñooñ Alxuraan, noonu la leen fonke woon ca daaray kaamil ya, kaamil yi ñu ko daan jox, ñu ko daan bind di indi, ñooy ñi ko gënoon a jege. Jamono ji nag fi mu doon nii ku yor xaalis yaa gën a jege. Boo jébbalee kaamil Alxuraan ñaari sax léeg-léeg yitte jañ la war a may duñ la ko may, wala boo dellusiwaatee fa nga ko joxoon nga koy fekk muy fënd. Te loolu doon woon doxinu sëñ bi ak njaboot. Bi mu jógee ci yéen Jolof dañ ne suba lay dem, daa dajale njaboot ni leen danoo bëgg a jóge fii ci kaw gi dem ca tax yi, ma bëgg wax leen nuñ fay nekkee buñ demee. Wax leen ni leen dama bëgg ngeen sax ci jàng Alxuraan. Leen ku bëgg a jege Yàlla da ngay sax ci jàng Alxuraan. Boole ko ndigal la nag, kullu muridin bi yalus fal yudim tilawatan li xayri zikrin qad rusim. Daa wax ni bépp taalibe bu aju ci man digal naa la saa yoo xëyee nga jàng Alxuraan. Am na ci foo xam sax dane walaw salaasatan minal axsa, donte ñetti isib la. Ma ni waay waay bu fekkee mënoo ñetti isib, sàppi ismaak suuf dong nga man, saa yoo xëyee jàng ngir dundale ko ndigalul Sëñ Tuubaa yooyu. Waaye wan gannaaw Alxuraan bu ëpp naa def ci taalibe Sëñ Tuubaa, ndax ndigal la luñ la jox. Kullu muridin bi yalus fal yudim tilawatan li xayri zikrin qad rusim, ndigal la. Muñ leen na ngeen sax ci jàng Alxuraan, leen jàng ku bëgg a jege Yàlla leen sax ci jàng Alxuraan. Neen képp ku bëgg a mucc ci biir bàmmeel del bari salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi amut ab lim. Ku bëgg a mucc ci biir bàmmeel, Sëñ Tuubaa nee na dee ko bari. Moom bañ na ko ba ni sama liggéey matxu la ak salaat, salaatu sitta bi matxi sit zikrul ilahi maa zikril Mustafa bil matxi wa salaati xasbi wa kafa. Waaw, nee na julli ci yonent bi ak tagg ko doy na ma sëkk, ak tudd Yàlla nee na doy na ma sëkk métier ci la yem, lu mu am ci la ko am. Kon loolu loo xam ne dañ ko dégg. Wax leen ni leen nag, ni leen ku bëgg ay àndandoo del aw ci kaw yoon, da nga ci fekk nit wala nit dana la ci fekk. Ni leen ñaara fi nekk, aw yoon aku ñal. Ni leen ma wax leen ku jaar ca ñal wa lu koy dal. Ni leen ku jaar ca ñal wa dégg dana la jam, pakk dana la fel, da nga dox ba génn dëkk ba, te da nga dox ba weesu dëkk te ñàkk jaar ci yoon la ko teg, wala nga dox ba sonn te doo àgg ci dëkk, dox ba sonn te doo àgg ci dëkk. Te nee na jaar ci ñal wa dong la, boole ko nee na loo rotle desu ko fa, kenn du ko for, te jaar ci ñal wala ko teg. Waaw, pakk dana la fel, dégg dana la jam, da nga dox ba weesu dëkk te doo ko yëg, da nga dox ba sonn te doo àgg ci dëkk, te jaar ci ñal wa rek la ko yóbbu. Dama bëgg ngeen teg seen tànk ci siraatul mustaqim. Teg ci nag ni ñage naa leen Alxuraan ak sunna, lépp lu nekk ca gannaaw ñag ba di leen woo bu leen ko wujji, seytaane la. Foofii la Sëñ Tuubaa new, mag ñi mu yoroon foofii lañ tegoon seen tànk. Sëñ Ablaye Lo kenn la ci magi Sëñ Tuubaa yi, daana noddal sëñ bi. Bi ko sëñ bi soppi leen ndigal, dafa jógee dem ci yeneen dëkk yi doon liggéey, dem ba mu yàgg bokk yam nekkaloon ni ko doon bëgg a jébbalu ci sëñ bi, mu ànd ak ñoom indi leen Sëñ Tuubaa. Ñu ñëwee ba nuyoo ba pare, sëñ bi na ni ko Ablaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñii loo leen wax bañ bëgg a bàyyi wérde wi ñu yoroon ñëw fekk si la ci sa wérde bi? Mu ne ko waxuma leen dara. Sëñ Tuubaa laaj ko ko ñetti yoon ni ko ñii loo leen wax bañ bëgg a bàyyi seen wérde wi ñëw fekk si la ci sa wérde bi? Mu ne ko waxuma leen dara. Sëñ bi bàyyi ko fa nii leen yéen ñii lu leen Ablaye wax ba ngeen bëgg a bàyyi seen wérde wi ñëw fekk si ko ci wérde wi mu yor? Ñu ne ko waxuñu dara, daa ñëw fa ñun, moo nu man ci jàkka ja te moo nu gën a rafet jikko, noo xam ne fu mu jógee dara nga fa. Sëñ Tuubaa ni ko noonu laa bëgg sama nit mel ni. Taalibe Sëñ Tuubaa fu mu mën a nekk ci biir àdduna échantillon la waroon a doon. Waaw, waru doon nit ku doyadi, waru doon nit ku ñàkk jom, waru doon nit ku bañub liggéey, wartu doon nit kuy lekk yi fi jàmbur, wartu doon nit kuy tiran, wartu doon ku du wax lu du dëgg, déedéet. Ndax nee na képp koo xamante ne ni dees na la tudd di ma tudd, yaa xam loo doon ci man, te su nit jógoon di ma seet si, su yemee ci yow du ma ko jaral agsi ndax saw melokaan. Sëñ Tuubaa nee na doo jéggi siraat mukk te la yowuñ ko mag yow.
Kon taalibe yi war nañoo xoolaat bu baax a baax seeni comportement ak seeni melokaan ak seeni jëflante, ndax bari na ko yeb kilifa te ci mbooloom nga jaare ba yeb, waaye kilifa ko yebluwul, Sëñ Tuubaa yebluwul, déedéet, yebluwul. Loolu yi Sëñ Muntaxa di wax ni nawul kenn ci boromam, loolu moo ko dal, amul kum ñee ci Yàlla. Kon bu fekkente ni nit sañ na koo joxoñ wala nga yëkkati baat bu du noonu teg ko ci deram, nit ak ko ko may, ci ñun rek la jaar. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Bu ko defee nag, nit suñ ko yaree jaarale ko ci barab boo xamante ne ni dañ ko fa doon defaree, wax dëgg Yàlla bu génnee war na góorgóorlu ba dara du ko mën a soppiku. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ni boo amee ndey ju barim soow te muurlewul, bu la nàmpalee ba nga fer, soo maqut soow, suñu borom mën na laa musal ci xiibon. Waaw, soo amee ndey ju barim soow te muurlewul, su la nàmpalee ba nga fer, nee na soo maqut suuf, suñu borom mën na laa musal ci xiibon. Ñu laaj ko luy maq suuf, mu ni mooy ñu yar la ba pare nga jóge barab bañ la doon yare dem ci beneen barab yor yeneen jikko joo xamante ni bokkut ak dañ la doon yare, mooy maq suuf. Loolu mu bu ko def yaa tooñ sa bopp, bu ko def yaa tooñ sa bopp. Te bari na nit ñu soppi ko ñoo xamee environnement bañ dëkkee léegi moo leen soppi, mooy dañoo dem fekk fa yeneen nit ñoo xamante ni bokkuñoo ak ñoom nuñ leen yare, bokku leen fu ngeen yaroo, nga fekk leen ci seen jikko di leen roy ba far leen dàq. Te dara wutul, dara warlu ko lu dul wut am koom, jëru ko. Yàlla noppi na ci wërsëg yi, bind na ba pare. Rufiatil aqlaamu wa jaffati suhufu. Li suñ borom rëdd ci suñ jëy yi, kenn ku ci nekk bala nga génn àdduna da nga ci jot. Tukki yokkul wërsëg, day wàññi fere waaye yokkul wërsëg, déedéet. Ñëw gi ñëw fii dolliwul dara ci li ngeen waroon a am, daa demee ni kay fii ngeen ko war a jote, moo tax faaw ngeen ñëw fii pour jote ko fi, waaye dolliwu ca dara. Kenn ku ci ne nag fa suñ borom ni bind ni sa wërsëg, foofu nga koy jote, foofu rek nga koy jote. Dafa am yenn ay alpulaar yu doon dox ci àll ba seen benn teen, ab gent boo xam ne benn teen doo nga fa nekk. Dañu kumpa, ñu ne nañ xool teen bi ba xam lu ci ne. Ndeke teen bi nit a ca daanu. Ñoom ñuy defi pexe ba génne ko. Biñ ko génnee ak soxna bi ñu yërëm, ñoom yoroon nañ soow, ñu ñar soow ma, suukar ko, may ko mu naan. Ba pare ñu laaj ko ne ko noo def ba daanu ci teen bi? Mu leen ko doon nettaliwaat, far daanu ca teen, daanuwaat ci. Ba mu ca daanuwaatee ñàkk bakkanam, ñu génne ko mu faatu. Foofa la nga ciy déggee mooy soow moom mi pëli yoroon moo desoon ci wërsëgam. Danañ ko jële fa gën a xóot ci biir suuf jox ko mu naan ko pare door a dee. Moo tax nit lu mu def lu dul wakkilu ci suñu borom fot la ci moom, ndax Yàlla noppi na. Lim la war a jox tey mënoo fexe ba tey la la koy jox. Lim la war a jox suba mënoo muusaka muccat ak koo mën a àndal, mënoo lijjanti ba mu jox la ko tey. Te Yàlla ni mu fonkee kàddoom, li mu wax dana ko def. Ma min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha. Sëñ Tuubaa loolu la xam mu ni ba ma xamee ni suñu borom moo ko gàddu laa ci pare woon, musta nekk fenn ngir wut wërsëg. Li mu góorgóorlu koy mooy jaamu Yàlla. Loolu Sëñ Saliou Mbàkke dina ko leeral waxtu wu ne, ni jaam bu ne ñaari biir la ko suñu borom defal, biir bàmmeel ak biiru boppam bi. Sa biir bopp bi Yàlla nee na li ci dem maa la koy jox, te bis bi set mu firndeel ko. Sa biir bàmmeel nag nee na dama la ko bàyyee, loo ci defut doo ko fekk. Man amila saalihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, wa anna laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Ku ko sàggane sa bopp nga ko def, te bala nga koo xam nga dugg ci biir bàmmeel. Tallaahi la Sëñ Tuubaa, laysa yanfa'u saxsu xadaa inda hululi ramsihi xayru huda. Sëñ Tuubaa nee na kuñ takk say tànk yoor la ci biir bàmmeel, giñ naa ci Yàlla ne dara du la fa jariñ lu dul ak jub. Ak jub fii lañ koy fàggoo, nekk ci lu la neex, lu la neex def, lu la neex wax. Bu ñu waxee nga ni Sëñ Tuubaa laa yaakaar, naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Mar biteel du tax a regg. Nanu xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu doxalin, xoolaat suñu diggante ak Sëñ Tuubaa. Kenn ku ne nag yaay wéet ci sa néeg, laaj sa bopp, yow ak kan Sëñ Tuubaa mi ngay tuddool, foo ko féete? Ba bu ëllëgee yomal xiyaam bu ngeen tase woon nga ne ko yow laa àndaloon, bu la nee foo ma féete woon nga mën a teg sa baaraam ne ko fii laa la féete woon. Waaye mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Mag ñi loolu yi rek lañ takkoon mu aw say, ñu di ci liggéeyal sëñ bi. Liggéeyal sëñ bi la tudd, waaye liggéeyal seen bopp la. Yoon woowu nag képp ku ci aw doo gis dara loola naqari wala lu lay tiital ba ila ajalin musamma. Ku ci jaarul nag loo taseel booy ba nga xam ne yow sun borom wax na ko, laa yadurrukum man dalla iza htadaytum. Soo jubee loo seen mu dëng sa yoon nekku ca, waaye boo xasee dëng nag loo seen mu dëng booy ba nga daw sa kaw la jëm si. Loolu leer na. Daa am benn bis Cheikh Mouhamadul Fadil ñëw di ko ab mun jiit, mooy dictionnaire. Sëñ bi yebal ko ci néeg ba ne ko boo yëkkatee gaal sàngam, gaal ga ca suuf nga yëkkati ko, boo ko ubbee téere yi tegal ma nga ca. Sëñ Fall du seet gisu ko, sëñ bi jógal boppam ñëw yëkkati gaal ya génne téere bi jox ko, daal ni ko Mouhamad Fadil, téere bi loo koy doyee? Sëñ Fall ni ko daa am baati arab yu xaw a jafe yoo xam ne léeg-léeg dañ ko ciy xool. Sëñ bi ni ko xoolal ma ci baatu xudan. Sëñ Fallu ubbi ba agsi ci baatu xudan di ko wax primi. Sëñ bi ni ko primi mëtumaa wax. Mouhamadou Fall, dama bëgg ngeen xam ne adduna lu ngeen fi mën a saytu, baat boobu ko gën ci yéen. Xudan mooy ak jub.
Loo fi mën a saytu rek, mu ne ko lu ngeen fi mën a am ci àdduna koy taxaw di saw am na ko. Baat boobu yi rek laa bëgg ci yéen, mooy ak jub. Daal ni ko ndax xam nga garabu ron? Sëñ Fallu ni ko waaw, ndax am na gone ci kër gi. Sëñ bi ni ko néew na, néew na nga dégg ñu ni gone yi wàcc leen ron gi. Gone yi lu ñu sob sob, lu ñu luqu ñuul luqu ñuul, du ñàpp ko ron. Sëñ Tuubaa ni ko jub gaa ko musal, jub gaa ko musal. Gone yi bu ñuy yéeg ci garab yi daar yi la ñuy yéeg, waaye ak ron néew na nga ni gone yi bàyyi leen ron gi ngeen di ñàppute. Waaw, nee na jub gaa ko musal. Foofii la sëñ bi newoon. Kon ab yarekat la woon bu tege ci aw yoon te bëggoon mbooloom jaar ci kaw yoon. Tax na musta muñal kenn lenn luy niroog tarfatal ay ni ci ak jàdd, sëñ bi du ko masla ca saasa. Moo tax kum ci musa woo li fi jóge woo fi moom tiitaange ngay àndal ba keroog ngay wàññi ko waat, ndax da nga naan boo wutut def naa dara wala lu ma war a jàjje wala lu ma war a nangam ak nangam. Moo taxoon mag ñi foofii lañ newoon ci moom, foofii itam lañ tolloon, wàcc waay boobu it lañ amoon ci moom. Te li lay xamal ne la mag ña la leen sëñ Tuubaa doon jàngal mokkal nañ ko, mooy keroog bi Yàlla dogalee li mu dogal ci sëñ bi, ñu indi ko Tuubaa fee mu tëdd tey, ñu di ko waajal bañ noddu fajar, mag ñi dañ ko faa teg dem julli ji suba ba pare ñëw àggale lañ doon def. Te keroog buñ jaxasoo woon des na leen ko muñal, waaye jaxasoo wuñ. Kon wonu leen woon boppam, Yàlla la leen doon woon, ndax xam nañu lii xew Yàllaa ko def, ñu nangu ko ci nangoon wu rafet. Bañ àggee ci def ko ci biir këram gu mujj ga ba tibb suuf ak yooyu, ñun dafa wax sëñ Mbàkke Buso da leen wax ne leen moom kat ne woon na lépp lu ñu koy defal bu julli jot nañ ko bàyyi. Mouhamadan Tandaxi daal di noddu fajar, sëñ Mbàkke Buso jiite, ñu def seeni lawraat doora àggale lañ doon def. Booba laa doon wax ni bu doon examen ñoom jàll nañ d'office. Waaw, te keroog buñ juumoon àdduna dana leen ko nangul, waaye njuumte amu ca. Loolu taxawaay la boo xamante ne nii taalibe yi taxaw nañ ko seen diggante ak sëñ bi ci sàmm seen ngor, sàmm seen diine, sàmm seenu taxawaay seen diggante ak sëñ Tuubaa. Ngor yabu leen, lislaam taxawu leen. Loolu yi nag bokk yi ñun ñii fi doon mag ñi, yoon woowee rek lañ war a xañtu teg ci suñ tànk, mooy di jaamu Yàlla te nangoo liggéey te boole suñ bopp te xajoonte ci suñ biir. Lii rek la nu sëñ bi sant, lii rek la bëggoon ci ñun, mooy nan doon ay jaami Yàlla yoo ko nangoo jaamu, doon ay jullit yu rafetal seenu jullit, doon taalibe sëñ Tuubaa yu ko gëm te doyloo te am ci fier te tege ci siraatul mustaqim. Sun borom nee na wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'u, sama yoon waa ngi noonu leer na nañ, nee leen nocc ci diggu yoon wa te bu leen jàdd jëm fenn. Fii jamono toll nag kurus gu dagg la, bu kurus daggee nag bul topp per ya saaw, jàppal ca buum nga. Nañ jàpp sëñ Tuubaa bu wér te bañ ko booleeg dara. Sëñ bi moom dara sikkut ci moom. Kaneen koo gis nag ak jikko ju wooteeg ja nga xamoon nga xam ni kii moo mel nii, waaye sëñ Tuubaa dara sikkut ci moom. Na meloon rek ba léegi, lam manoon tey ji la ko gën a man, lam manoon tey ji la ko gën a man. Li muy def ci taalibe du ko jaarale ci kenn, yéen a koy seq direct mu def ko ci yow. Sëñ Omar Gelongal daan daa ñëw, sëñ bi téye ko 2 at demut ca daaraam, donga yi bay note ko ca at ma ca des, donga yi bayaat not gerte ga dikkut, ñu xam ni sëñ bee ko téye, ñu boole ñaar yëpp yónnee ko, mu jox ko sëñ bi. Sëñ bi ni ko boo demee nañ ko boole mu doon benn, ñoom ña ko doon liggéey asaka ji nañ ko fob, la ca des nañ la ko yónnee te def limu donga yi ci seen suuf, maanaam limu nit ña fa nekk. Nee na bi ñëwee jox ko sëñ bi, sëñ bi delloowaat ko ni ko xool ko. Sëñ Omar nee na ma xool ko, daal ni ko yokku nañ te yokku nañ, maanaam lañ doon bay ba mu fay nekk 2 at yi mu fa nekkul la mbay mi gën a bari. Mu ni ko te limu donga ya fa nekkoon dolliku na, moo tax mu ni ko yokku nañ te yokku nañ. Sëñ bi ni ko yaa ko wax de? Mu ni ko waaw. Mu ni ko dama bëgg ngeen xam ne ñooñ yi ma leen booleel la leen di soññi ba duñ yokkat ci man mii lay jógee di dem ci ñoom. Seenu añ bu ëllëgee maa ko yor, bàyyiwuma ko ci loxo kenn ci yéen. Moo tax noonu leen war rek mooy takk suñu digg góorgóorlu ngir jëm Yàlla, fas yéene liggéeyal Yàlla ci diine ji, jaamu Yàlla gu wér mooy tax kenn du nu yeb. Waaye xëlëf xëlëf ji xew, mbubb coow lu bari ak col, nga xam ne yoon wi modd lañ ko def, yoon wi du modd, déedéet, du modd, du mbubb mu rëy, du ay wax, du ak col, pas-pas la ak jikko ju rafet. Pas-pas aqidatun wa suluk la, aqida wa suluk. Fu fi nit mën a yore jikko jooj nag ab murit la, murit rek ab murit. Gis nga si Ahmad Tidiane Sy as-Sarif, taalibeem ya ay murit la leen daan wooye, muritullaahi la leen daan wooye, ndax loolu lañ ànd ak moom. Moom ci boppam moo tudd Ahmad Tidiane, waaye yoon wi tuddewu ko tarixa Tidiane yi, loolu da koo dab.
Abdul Xaadir Jeylaani yoonu tuddiwu ko yoonu Xaadir, moom ci boppam moo tudd Abdul Xaadir, ñoo Xaadiree, waaye seen taalibe ay murit lañ leen di wooyee. Ñoom ñëpp ci yoonu Yàlla la ñu woote. Jëwriñ yee bokkul nag, noonu Sëñ Tuubaa suñu jëwriñ, loolu la Yàlla dogal nu feer ci. Ña ci des xëy na si Ahmad Tidiane Sy mooy seen sëriñ, ña ci des Abdul Xaadir Jeylaani mooy seen jëwriñ, waaye ñëpp ci tool bi lañ ne. Moo tax Sëñ Tuubaa ni kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila Jeylaani aw intama li Ahmada Tidiane est kulluhum xatan ala sawaab. Sëñ Tuubaa nee na ñëpp ci yoon lañ nekk ñëpp. Kon coow li nekkul ci naan kii nangam la wala kee nangam la, kee nangam la, déedéet. Dañoo dem ci àll ba matt ma bari fa, ñu ne matt mi na dem kër ga. Ñee wut xanc guy takki ko seen matt, ñee wut léegi lawtanu caxat takki ko seen matt, ñu naan mattum caxat ak mattum guy, waaye dara matt rek am. Ñun ñëpp ay murit lañ, Yàlla dong la ñuy wut. Waaye Sëñ Tuubaa 20 safar ak juróom mën nañoo tase ci benn kaar, waaye kenn ay dawal. Tabaaraka allasi bi yadihi mulku wa ala kulli shay'in qadir. Suñ borom la soob mu def Sëñ Tuubaa nii mu ko def, loolu Yàlla la soob. Ku ko weddi man manub suñ borom ak kàttanam nga weddi. Waaw, loolu jëru xuloo, jëru détail. Moo tax nun war a takk suñ digg, góorgóorlu, laxasaayu, teg suñ tànk rek ci siraatul mustaqim te góorgóorlu te xam ne Yàlla noppi na. Bu ko defee tomb boobu mën nañ koo teg noonu, mën nañ cee fanaan du jeex, waaye ginnaaw ñaari pàcc la woon, ñu dugg ci beneen bi ci des, te mooy diggante Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Taalibe gi ma doon jàngale ci Sëñ Tuubaa di ko ci wax, su ma waxee ñoom ñaar seenu dundin, da nga gis ni li ma doon wax ñoom loolu lañ pratiquer. Su ko defee noonu danañ daal di xam ni ñii kat école lañ boo xam ne noonu dañ caa war a jàngee, dañ caa war a jële ay leçon. Amoon na yuñ ci jot a am, amoon na yuñ amagut. Yiñ jot a am nañ ko nafaraat, yiñ amagut nañ ko suuxat ci suñu bopp. Suñ ko defee doon qualité nit ñi gën, loolu rek lay doon. Ndax ñoom ñaar soo jàngatee seen diggante, soo waxee seenu dundin, da nga ca daal di xam yow fooy teg sa tànk, da nga ca daal di xam ne yow kat nekkati mënoo ñàkk kilifa, da nga ca daal di xam ne yow kat koy toppe nga war a doon, da nga ca daal di xame nooy defare sax bokk, da nga ca daal di xame noo koy dundalee, da nga daal di xam jullit Yàlla yii la suñu borom booleel noo leen war a téye, ban wàccuwaay lañ war a am ci sa xol, noo war a jëflante ak ñoom, parce que seenu dund loolu rek lay symbolise. Mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadal, Yàlla da leen a boole ci ak bokk, ñu door a daje ci Sëñ Tuubaa. Kon ak bokk moo fi jiitu tariqa. Nañ rafetal suñu bokk gi, nañ ko rafetal, te loolu la ñu suñu borom sant, nañ ko dundal te rafetal ko. Tariqa fi lislaam moo fi jiitu tariqa, suñu lislaam ji nañ ko téye, dara warut noo juweet la. Noo bokk benn téere muy alquraanu karim, noo bokk benn yonent muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk réew mi teg ci, bokk xibla bu ñuy jiitu, bokk baat yu ñuy wax, yenn baat yu ñuy wax ñoo ko bokk. Kenn wërtu sobental kenn ndax ni diw day nangam moo tax, déedéet, loolu amul. Ay gisin la rek yoo wut. Daam ku ñëwoon ci Sëñ Tuubaa jébbalu si, bi mu delloo nag tàmbalee alhamdulilahi rabbil alamin. Te ngir mi am na ci ñoo xam ne bismillahi rahmaani rahim lañu tàmbalee, moom fa mu dëkkoon bismillahi rahmaani rahim lañu daan tàmbalee. Bi mu ñëwee jébbalu ci Sëñ Tuubaa fekk ñuy tàmbalee alhamdulilahi rabbil alamin, bi mu delluwaatee di tàmbalee alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoom it ñu ni ko léegi dañuy dem fa nga jóge woon, ndax fii moom xamoon nañ li nga fi jële ba xam juyoo gi lu ko waral. Bi ñëwee ci sëñ bi laaj ko ni ko daal day sun mbokk nekkoon fee ci noonu, nu bokk di def nangam, mu jóge fa ñëw fi yow, bi mu dikkaatee am lu ca soppiku, ñu bëgg a laaj. Sëñ Tuubaa ni leen julli baaxewut, yàquwut ci bismillahi rahmaani rahim ak alhamdulilahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bu dee dëgg julli baax na, bu du dëgg julli baaxul. Waaye yàquwut ci bismillahi rahmaani rahim ak alhamdulilahi rabbil alamin, julli yàquwut foofu. Ne leen foofu rek la julli di yàqoo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bu dee dëgg julli baax na, bu du dëgg julli baaxul. Te mat naa bàyyi xel bu baax a baax, baax a baax. Am na ci boo xamante ni daa génn ci biir kër gi. Waaw, waa kër gi dañoo nodd ci jàkka ji ci biir kër gi njaareem, ñu xaar ko ab diir dikkut. Mag ñi dañ daan def bu ñu ko xaaree ba jaaduwut ñu julli, waxtu takkusaan ñu julli. Nes kii si mu daal di génn, ñu dégg bunt yi muy pell pell. Sëñ Tuubaa du delloo bunt, day dóor rek jàll. Moo tax buy ñëw ñëpp dañuy xam ne mi ngi ñëw, dóor rek bunt bi ni muy defaat ni képp mooy tax ñu xam ne mi ngi ñëw. Bi mu déggee dugg ci jàkka ji, ubbi fenêtre bi, mag ñi ni àll ni seen ndaw, parce que ñoom julli nañ ba pare. Sëñ bi ne leen xanaa da ngeen a julli ba pare? Ñu ne ko ah waaw, noonu de julli nañ ba pare. Sëñ bi ne nañ liqaamaat, te ñu julli woon yëpp nañ baamtuwaat. Ñu liqaamaat, ñu baamtu julli ko. Biñ sëlmale, sëñ bi ni leen julli day daa demee ne ko moom boo kàbbaree boo ne allahu akbar, saa yu sa xel génnee ci julli, nee na suñu borom ak malaw laala fi nga taxaw la ñuy taxaw naan day fen, day fen, day fen, day fen, keroog ngay sëlmal.
Nga xool nun daanaka problème yi am lépp ci julli lañ koy réglé noonu. Problème yëpp koo doon delloo mu ëpp ak ku yóbbu woon sa weccet ak yooyu yëpp fi mu ne ci julli gi lay teew ni diw la ma ko jox ëpp na, diw war na maa fay, ah diw lebal naa ko nangam fàtte naa ko, yooyu yëpp ci julli gi lay ñëwee. Waaw, yooyu yëpp rek day corrigé waat suñu bopp ndànk nag. Ayo, kon sëñ Modou Moussa moom la Yàlla dogal mu mag ci njabootuk sëñ bi, moo ko jëkk a wuutu gannaawam, loolu la Yàlla dogal. Waaye moo Cheikh Mouhamadul Fadel 6 weer lañ magante, waaye gis nañ niñ ànde, 6 weer lañ magante. Sëñ bee leen dalal jàng ci kër suñ son yi, foofu lañ dale jàng, moo leen jàngalal boppam bañ àgg sóoratu Yaasin. Natt bi door a dal ci kaw, mu door leen a jox maam Thierno mu yót leen sëñ daam. Sëñ Fallu yaay soxna Awa Bousso, doomi sëñ Bousso bee, sëñ Bousso bi ak soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay, kon baay may nijaayam mooy baayam. Sëñ Moussa soxna Aminta Lo ko jur, nawle gor la boo xamante ne ni ci ngor ak diine la joxasoog sëñ bi bam feeñ fa. Loolu li ma bëgg ñu bàyyi ko ci xel mooy doom ba mu gëneegut àdduna nga koy tàmbali yar, waaye boo xasee xaar ba mu judd nga bëgg koo yar tëna. Doom dañ koy tànnal ndey soo ko bëggee yar. Bu ñuy waxtaanee sëñ Tuubaa ak njabootam fi mu leen jaarale mooy dañuy bëgg noonu ñu roy fa luñ sëñ Tuubaa, waaye roy lu baax nag dana taxal am lu baax. Mooy ñi sampagut kër, kenn ku ci nekk booy wuti soxna xoolal bu baax a baax soxna si ngay jël, maam doom yi nga bëgg am, jikko yi nga bëgg ñu comporté woo, ngay xool ba xam seen yaay am na ko wala seen yaay amu. Famille bi ñu bokk ndax seeni jikko neex na la wala neexu la. Moo tax wala fii wax ni ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, boo jëlee jigéen bay càmmiñ la doom ngay jur. Moo tax soxna dañ koy tànn. Daam ku ñëw ci sëñ Baara doon ko laaj ni ko liggéeyum ndey ak ñaanu wàlliyu lu ci gën. Sëñ Baara ni ko ku ndeyam liggéeyut du taseeg wàlliyu ba mu di ko ñaanal. Kon ndey ci la. Am itam koo xam ne dañ dafa am doom yot ko ab kilifa ku mu bëgg mu yaral ko ko, mu toll ci dal jàng, kooko ne kii yar ko weesu na. Mu amaat doom rek mu fer mu indi ko, mu ne ko kii laa bëgg nga yaral ma ko. Kooku tam ne ko kii yar ko weesu na. Mu ne ko ah, yaa ngi may bëgg a jaaxal nag, andi naa fi ko toll ci dal jàng nga ne ma yar ko weesu na. Kii ma fi indiwaat bis bi mu feree del seegul nga ne ma yar ko weesu na. Mu ne ko waaw, bi nga bëggee ma yaral la danga ma ko waroon a wax ma tànn la ndey ja. Ci tànn waajur wu jigéen la ñuy tàmbalee yarub doom. Soo tànnut ba xëy njaboot, sa njaboot tënañ la, jikko yow fekk ci ñoom boy ba nga bàyyi ko ci, ndax ca deret ja la, mënoo ci dara. Moo tax foofu la ñuy tàmbalee yarub doom. Foofu ngay gis ni Sëñ Tuubaa foofu la tàmbalee, mooy daa tànn ñi seeni jikko rafet dañ am diine, fa la jële. Moo tax ñamu tànn itam doon nit ñoo xamee dañ leen a yar ba pare xamal leen dara, mooy dañoo xam, ndax nit lu mu amut mënu ko joxe. Moo tax ñu war a sonn ci njàngum jigéen. Boo jàngalee benn jigéen aw xeet nga jàngal, boo jàngalee benn góor benn góor képp nga jàngal. Te jigéen mooy mujj, mooy jëkk xale yi. Xale yi 7 at yu jëkk yooyu yi ñu nekk ak seen yaay, ay jikko nga ci yoo xam ne mënatoo koo dindi, ndax dañ leen koy wàll ba pare daan ne ca deret ja. Moo tax Sëñ Blaat daan wax ni doom bu nampee merum baayam su baaxee lu Yàlla dogal la ci moom, waaye yaayam foogulu ko dara ci lu baax. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Daan wax it ñaar ñu seq leen te lu ci sikk ñu jiñ ko ka ca des, kañ koy jiñ war naa góorgóorlu, te doom lu ci sikk kenn du tudd baay ba, ndey ji la ñuy tudd. Moo tax Sëñ Fallu doon wax ni wàllu yaa ngi ni fees dell jaww ji, waaye ndey ju baax juñ mën a wàcc lañ gisatul, moo tax ñu manqué. Kon jigéen ñi war nañoo góorgóorlu takk seen dëkk bu baax a baax, waaye góor ñi itam war nañoo xëpp seen bët nga xool bu baax a baax lu ñuy tànn. Boroomu taar baax na waaye ayut, ayut nag waaye gënut. Borom famille boobu ba tey ndi Sénégal yi wax noonu diw ci yax bu rëy la bokk, kenn ab yaxam tuutut, ñun ñëpp ci aadama lañ bàyyi ko. Waaye fawitu Sénégal nit ku yor alal itam xëy na baax na ndax mën na la caa dimbali, waaye gënut. Booy takk takkal borom diine, borom jikko ju rafet. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko defut doon nga sa loxo ci ëpp. Iyaakum wa qadra ad diman, nee na day leen moytu gàncaxuk sën. Gàncaxuk sën bu tawee fëy lay def ca kaw, naat lool waaye du meññ. Mooy jigéen ju rafet te jikko ju baaxul, mat a bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ bi yaral leen boppam, di def ci ñoom ay jikko, te yar bi ci gën a efficace mooy ni nga bëgg sa njaboot mel ni yow mel ni ba pare. Boo bëggee sa njaboot yaru, yow da ngay yaru, bul saaga ci seen kanam, yëfi doye di bu ci def dara ci seen kanam, ndax dañ koy copier.
Sëñ Tuubaa bi muy lal ab der di ca fanaane, di ca taxaw, di fanaane taxaw ba bët set, booba dalagul jàng. Yaayam la dégg muy nettali naan gaa yu baax yi dañ daan fanaane julli, te moom dalagul Alxuraan. Bu ñuy tëdd mu lal der bi ci biir néeg bi taxaw ci, te booba dalagul jàng. Noonu suñuy doom ci saaga la ñuy jànge wax, ndax seen yaay leen di saaga. Am pecc la ñuy jàng bi yëngut, ndax seen yaay leen di tëgal di tàcc. Waaw, kooku fu mu jàng ñàkk jom mënta ne, parce que loolu xam. Waaw, ñee dañ doon éduquer seeni doom ngir ñu baax. Sëñ Moussa ak sëñ Fallu foofu lañ leen jaarale. Bi ñu jàngee ba pare, sëñ bi ñibbisi, jóge ca tukki ba ñëw dem gànnaar, da leen a yóbbaale. Moo tax ñu ne Bàmba nga leen tarbiya fii Sarsara ak i jarraariya ni waa Lansaar. Dañoo moritu sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa doon seen baay doomu taxul ñu am li ñu am. Dañoo moritu. Gànnaar lañ ne woon, ndax sëñ bi 1902 la ñibbisi, 1903 mu dem gànnaar. Bi mu demee gànnaar, dañ leen a yóbbu ñu fekki ko. Te gànnaar neexul, amutum ndox, tàngooroo metti na, yooye bari woon na ci jamono jooju ak tumuranke ga, waaye teewul ñu ne fa te beraluñ leen dara nag, ñoom ñëpp fa yem. Gànnaar toll na jamono joo xamante ne benn saaku pepp bu xonq fa nekk kër gépp. Sëñ bi tisbaar lay génn. Bu génnee ba julli tisbaar ba pare, kenn ku ne da nga ci am benn ngëb, ngëbu pepp, kubéeru sat la ndox, duñ ci xorom. Soo ko amaatee waxtu waa dellusiwaat ci suba sa. Te teewul mag ña toog fa di wut Yàlla. Ñooñu ku ne Yàlla ñoru leen, xamoo Yàlla. Li leen Yàlla jaral jaralu ko kenn. Te booba ñi sëñ bi bàyyi Sénégal, seen kër yaa ngi neex. Am na bis boo xam ne sëñ Modou Matar Mbaye daa jóg taxaw ci moom, ni ko: "Jaaxal nga ma." Jox xar bi ko tàng ci kawam. Sëñ bi ni ko: "Lu mu doon? Lu xew moo la jaaxale?" Mu ni ko: "Kër Thierno Birahim nga ma nga mel ni Tabaski boo demee ci neexaay." Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Kër Sidi Muxtaar ga moo raw Tabaski, yàpp mburu du fa jeex." Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Ba ci kër Ibra Fall sa jàmm, boo demee dara du fa jeex. Ba pare yow nga ne ci tumuranke gi." Sëñ bi ni ko: "Modou Matar." Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Mboolem ñooñu nga fi tudd, loolee ñu yaru du wërsëgu leen suñu borom bindaale, du luñ doon ne ci seeni baay. Loxo sutut see ko liggéey te ko ci nattable tàggoo moom." Waaye bu ko defee loolu, liñ ciy jàngatee mooy cërub Yàlla bokkut ak cërub àdduna. Nit ñi fi mu doon nii, boo leen doon wut law ku ab liggéeyam nangu, fi mu doon nii borom yi tabax lañ lay indil, borom yi jasineer, borom yi huit huit lañ lay indil. Waaye ki nga xamante ni lim sol daa xotti ko, tilim, wañ sa, fi mu doon nii dañuy def ni kii moom nit ku tekkiwul dara la. Te mën naa am nit ku fees dell. Gànnaar da ca am benn bis boo xamante ni mag ñi da ca am benn mag mu ni: "Tey ku fexe ba ma rek danaa faj sa aajo." Xoolal ñaar yooyu ni ñu wutee, rek ni mu yombee ak faj aajo ni mu jafe. Moom mën naa faj aajo waaye mënta am lu mu lekk. Mu ni: "Ku fexe ba ma rek tey danaa faj sa aajo." Am maneen mag mu ko waa ni ko: "Waa ji nag, faj aajo jëfewu fi rek a fi jafe tey. Faj aajo mu jëfewu fi mooy ñoo fa nekkoon ñëpp mën nañoo faj aajo waaye amuñu luñ lekk." Loolu mooy Yàlla. Yàlla ku la ko gën a jege ëpp lay jafe-jafe, ëpp lay natt. Loolu mooy yema yem. Mag ñi loolu lañ doon xëntewoo, maam jege Yàlla lañ doon xëntewoo. Waaw, xool Sëñ Tuubaa li mu defar ci nit, nga xam seen dara du jeex. Moom mu dem ba yor benn saako pepp ci kër gi di ko tibb di joxe, ñu koy yëy, te kër yi ca des sëñ bi dara du jeex. Xoolal loolu. Loolu mooy cërub Yàlla. Maam dama bëgg ñu mooy tontu ci suñu biir. Kenn bu la àdduna kane ba tax nga xeeb ñi ci des, dee leen moytu te leen bàyyi xel bu baax a baax. Denc suñu borom la. Nit ñi poos yi suñu borom la. Poos bu ne Yàlla moo xam lam ca denc. Am na ci jamonoy peste bi kenn ci magi Sëñ Tuubaa yi ku nelaw, koo xamante peste bi bu nit nelawee kenn du ko laal. Tubaab yi sax dañ ko daan taal, dañuy taal kër gi. Yi ci des ay bant la ñuy wut di ko jalax. Kooku bi mu nelawee ak buum lañ takk ci tànk yi, takk ko ci fas, mu ñor di ko wuti pax ma, ndax ku ko laal jàpp nañu wopp ji da nga ci jël. Woowu dencin wu ko gën a doyadi, wu ko gën a yërëmtalu amul. Te Sëñ Tuubaa nee na jamono yi ñu koy def loolu moom jundulaahi ñu ngi koy gunge, jundulaahi ñu ngi ànd ak moom di ko gunge mu jëm ci pax. Waaw, waaye nga xool génn na àdduna woowu ni mu yërëmtaloo, ni mu tumurankeeg, ni mu kii. Am dama bëgg ñu xam ne cërub Yàlla àdduna. Fi mu doon nit ñi bu ñu demoon ci armeel yi, barab yi ñu tabax, bu ñuy wër di siyaare yoon la ñuy wër, waaye bàmmeel yi ñuy joggi amuñu ci soxla, parce que jàpp nañ borom tabax yi la seenub liggéey nangu. Fi lu fekk dem wut noonu. Lii matériel la rek boo xam ne àdduna moo koy joxe, ko neex la ko suñu borom di jox. Waaw, tegu ko ci liggéey bu nangu ak ñàkk nangu lewul foofu. Sëñ Moussa ñoom foofu fii lañ newoon ci gànnaar googu yi di daj coono boobu yi, di liggéey, di jàng, di tërbiyewu, di wut ngërëmal Sëñ Tuubaa ni ko ñëpp doon wute. Ba fi sëñ bi jógee ñëw Ceyeen Jolof, da leen a indaale. Foofa la mottalee seenub yar Ceyeen Jolof. Ceyeen Jolof, Sëñ Tuubaa nee na xiif ba Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan daj ba mujj day takk kaala gi, yatt ay xeer di ko roof ci li ngir mu may ko kàttan pour mu mën a taxaw julli. Sëñ Tuubaa nee na daj naa xiif bu ko raw maag saa njaboot ci foofu ci Ceyeen Jolof. Am na liggéey bu leen fa sëñ Tuubaa doon liggéeyloo, mook sëñ Moodu ak sëñ Omar ak sëñ Masamba.
Nga xam ne Alxuraan la leen doon bindloo ci néeg. Néeg ba saa yu ñu génnee néeg ba dañoo yeesalaat seenum njàpp. Sëñ Fallu ne def nañ fa weer woo xamante ne nii lu ci togg duggul ci biir néeg ba. Daakaande weer ak juñ saaf la ñuy macc ak naan ndox. Foofu la leen jaarale. Ci sonal leen mooy da leen a bëggal lu baax, te lu baax caaxaan mayewu. Foofu amoon nañ fa ndab lu ñu leen daan tibbal loo xam ne ndabul gor ñi lañ ko tudde woon, ndabul gor ñi. Juróom-ñaar ci daan sukk ci ñoom, te la ñuy tibb ci ndab la régut kenn, te bu ñuy ci jóg day des, muy kenn ku ne yéene na ko sa morom. Loolu moo doon ab ànd, ab ànd dëgg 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 dëgg. Kenn ku ci nekk sa morom da lay gënal sa bopp. Ñoom ndab loolu noonu lañ ci daan sukkee, ndabul gor ñi lañ ko tudde woon, juróom-ñaar ci daan sukk, lañ cay tibb reggut kenn, te bu ñu jóg day des, muy kenn ku ci nekk dafay réserver sa bopp ngir bëgg sa morom rek. Moo tax bu ñu jógee muy des. Te noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon yare saxaaba yi. Yonent bi daa am benn bis Seydina Aboubacar am bopp gileem, afra ko, taxañ ko, jox ko yooyu. Waaye yonent bi ci boppam lañ ko yàkkal, mu ni lii daal naa ko yónnee Aboubacar. Yónnee ko Aboubacar ni ko dama lay yàkkal reer. Aboubacar tàqal ñu ko muy bopp gileem bu ñu afra, mu ni lii jomb na ma, naa ko yót Seydina Omar. Yan ko doomam mu yót Seydina Omar. Omar tàqal ñu ko muy bopp gileem, mu ni ah lii de moom jomb na ma moom, lii de moom du ma ko lekk moom, xaaral ma yónnee ko Ousmane. Yónnee ko Seydina Ousmane. Ousmane tàqal ñu ko muy bopp gileem, mu ni lii moom jomb na ko moom, waru ko lekk, léegi na ko yónnee Seydina Ali. Ñu yót ko Ali, Ali tàqal ñu ko muy bopp gileem, mu ni li sang bi rek ci jekk, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañ ko ca delloo. Waaye ñu delloo ko ci yonent bi, xam ne li mu leen doon jàngal muy bennoo, xam nañ ko ñoom te ñu ngi koy dund, muy boole seen bopp. Te loolu rek na Sëñ Tuubaa bëggoon ci ñun. Yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnikal hasini wa samla ijmaa. Fi mu toll nii turu daayira yi fi ñu fi tudd waru noo tàggale, déedéet. Noonu jenn jëmm rek lañ war muy sëñ. Jëmm ji nag daa am loxo, am tànk, am bopp, am na mooy bii tudd Muxaddamatul Xidma, bii tudd Wilaaya, bii tudd Ahiba, bii tudd nangam, waaye jenn jëmm rek lu ca laal kenn ñëpp ko war a yëg. Te loolooy ànd. Cër bu ci wopp rek bu subaa doo xëy. Boo amoon tànk ci tànk bu subaa doo xëy. Bu dee nopp buy metti bu subaa doo xëy, nga ni sama noppay metti, pourtant nopp doxut, tànkay dox, mais tànk daa jël wàllam ci li dal ci nopp. Sawee képp boo ko doon leen mu jàdd nga yëg, ndax daa jar. Lii dee ci we boo ko dindi woon ba mu set, boo xasanee bëgg a wokkatu ngay xam ne am na njariñ. Waaw, ndax boo jëlul sa conc di ko def nii day fof ba jeex, waaye xasen si du day. Loolu la Sëñ Tuubaa doon jàngal ci njabootam. Foofee ñu bokkoon ne foofu lañ fa ne. Ceen Jolof goog yi lañ leen sampale kër. Ceen Jolof goog yi nag la Sëñ Tuubaa xëy woo leen, sëñ Moussa, sëñ Fallu, sëñ Masamba ak sëñ, maa ngi fàtte, sëñ Mor Roqoy Buso, ni leen duma bàyyi kenn, duma magi kenn, duma nijaayi kenn. Li fi ne ku ko fi wut si ma doon sa baay, doon sa nijaay, doon sa mag. Ku ko fi wut si wut maa ngi yow sequñu dara. Ca lañ jaayantee doon taalibe Sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu neen bañ fa jógee ñëw Njaaréem, ca laa ko bind mu dooni way ca naanu bi'tu bu nuwati bil irada li koy axsa xarqal aada min ba'di mastaraytum wa minni ahdaytuha lakum bi xayri man. Mu ne Sëñ Tuubaa sama njureel gi ma jur jaay naa ko jënde ko ak taalibe, ginnaaw boo ma ci fayee ba mu doonu njëg njëg defaat naa ko addiya. Da nga ko dégg sax ci baati wolof mu naan man du ma taalibe bu bëgg a seex, du ma doon doom ju bëgg a doon nu bàyyi ba. Kenn ko ab taalibe mu ni ko déedéet, naa ne ci biir sëñ bi rek, naa ne ci biiram rek. Foofu la leen sëñ bi jaarale. Moo tax ngay dégg sëñ Moussa di wax ni lu fi waay liggéey ba seex, ba nga koy liggéey maag yow ko ànd ba pare ma ëppale la njureel gi. Lu fi waay liggéey ba seex rek mais ba nga koy liggéey maag yow ko ànd ba pare nag ma ëppale la njureel gi. Mooy dañoo teel a feeñ jamono ànd ak sëñ bi. Mboolem seex bu fa liggéey ba am ab cër ba koy liggéey ñoom ña nga fa, te doonu ñoon ay yafuus, ndax sëñ Modou da caa joxe tegtal ni nañ dem ci curi ba, mooy fa ñuy yeew fas yi nga xamante ni fas yi ñuy liggéeyal, ni fas wu fa waay indi indi naa fu ko gën. Nañ dem ci néeg yi, néegi ñax yi ñu takk, daal ne néeg bu ko waay takkal takk naa ko néeg yi ko gën. Dinañ dem ci sàq ya, mooy lu fa waay may sa bay indil ko Sëñ Tuubaa, mu ni nañ dem ci sàq yi ñu ko doon yët, kenn ëpp may sàq. Daal ne nañ dem ca kaamil ya, kenn dàquma bind te kenn gënuma rafet loo bind. Sëñ Fall moom daan wax ne damaa teel a xëy ci tool bi pare guddee wàcc, te yow foo suma sama yéene xatut ñaawul. Waaw, mooy daa gudd fan, te ne damaa teel a xëy ba pare naajee wàcc, sama yéene xatut ñaawul te yow foo suma, kon mën naa am lu bare. Sëriñ bi nekk ak ñoom noonu, ñu ànd ak sëriñ bi boole seen bopp mu doon benn. Ginnaaw boo xamante ne nii nag sëriñ bi ñëpp si na Tuuba, ñoom ñëpp dañoo boole seen bopp jox sëñ Moussa mu doon seen kilifteef, mu doon seen kilifa. Loolu damay wax ne ñun ñëpp war nañ cee jàng. Nun taalibe yi war nañ cee jàng. Nun suñ kër yi bare bari tas na te miraas a ko tas. Du ñu tuddante, du ñu fojante, kenn ku ci nekk la nga tane sa morom da nga koy wax.
Bàyyi nu bokk yilif ñun ñëpp, ñu boole daal daje ci ëtt bi. Bu bàyyi demee léegi ñu séddoo kër gi, kenn ku ne doxale sa digg ak sa morom miir. 3 kilo lañ daan togg, waa kër gépp lekk lekk, kenn ku ne kilo libar nga yor da ngay wetti. Ñàkk ànd xajootuñ suñ biir. Loolu doomi sëñ Tuubaa yi jàngale wuñu. Bi sëñ bi demee, ñoom ñëpp dañoo takkatoo jox seen bopp sëñ Moussa, ànd ak moom, ànd ak moom ci ànd gu wér. Moom it mu jàppe leen ay doomi sëñ Tuubaa, doomi sëriñ la leen jàpp, defu leen ay doomi bàyyi loolu nekku fa di ngir ngir loo ak ñoom, déedéet, ay doomi sëriñ la leen jàpp. Moo tax sëñ Fallu daf daan wax ni boo amee mag ju mel ni Modou Moustapha, am rakk ju mel ni Mouhamadul Bachir, da nga naan jalas, yow doo def dara. Ndax ne bu dee abib nekk sëñ Moussa koy abib, bu dee doxub yónneen Bachir koy dox. Man dama naan jalas rek, wala fa ko yàq naan galas, waaye du galas, jalas la, jalasa toog doo def dara. Foofu la baat bi jóge. Léegi daa bokk ci turi sëñ Fallu. Ñu bari jalas lañ leen, galas lañ leen di wax, waaye du galas, jalas la. Dama naan jalas, du ma def dara. Loolu seenu ànd ko war. Ginnaaw sëñ bi ñu jox ñu ànd ànd gor, wuutu sëriñ bi, taxawu ko, taxawu njaboot. Ndax bi sëñ Tuubaa dem, sëñ Moussa ci mag 40 ans la am, sëñ Fallu 39 ans la am, ndax sëñ Moussa magee na ko 6 mois. Sëñ Bara ci topp 36 ans la am bi sëñ Tuubaa dem, sëñ Basiru 32 ans la am bi sëñ bi dem, sëñ Abdoulahi borom dër bi bi sëñ bi dem 20 ans la am wala 22 ans. Ñii ñoo ci doon mag. Ña ca des mooy sëñ Ibrahima, 1914 la gane àdduna, bi sëñ bi dem ci 14 ans lañ toll, mook sëñ Blaat ak sëñ Saliou 15 la, sëñ Soy bu 18 la, sëñ Mourtala 20 21 la, 6 ans la bi sëñ bi dem. Ñii ñoo fa nekk. Te ñun danaa doomi sëñ Tuubaa yëpp baax. Kon ki leen doon yar yàqule, sëñ Moussa leen yar, te na ko sëñ Tuubaa yare woon noonu la leen yare. Loolu ab ànd rafet mënu koo weesu. Ci lañ war a jàng ñun nan la ñuy ànde suñu bokk gi, nan lañ koy lijjantee ba ki war a jiitu jiitu, ña ca war a topp topp ca, te kenn ku ci nekk la nga tane sa morom nga xajoo ko. Loolu seenu ànd da koy symbolise. Ci seen ànd bu rafet boobu bii, sëñ Fallu wutaloon na sëñ Moussa toolub àllarba boo xam ne ko daan bay di ko jébbal sëñ Moussa, te 6 weer la ko mag. Yow léeg-léeg am rakk joo xamante ni mën nga koo jur, nu nga jëri say doom, waaye du ngeen gisee, du la jariñ dara. Ah, ak mbañeel sax lay woot seen diggante, gannaaw bi day fontoog dafay nangam ak nangam ak ngañ koo gis naa la ñuy depuis 6 mois wala un an ngi nii gisuma ko, wala tase noonu nooy xew sàngam. Xool jaww njabootu sëñ Tuubaa gi ni mu am na boo xamante ni sëñ Fallu dafa ñëw Daarul Xuddoos ci këru baytin, seet sëñ Moussa, ni ko tey ñetti soxla laa indi, te bam fay dëgg lañu yoor yoor jot na. Mu ni ko loo bëgg? Mu ni ko am néeg bu bees akub lal ak soxna. Ma ni jalas duma ci doon dara nag. Waaw, ñett yooyu daal la bëgg tey tey tey: néeg, ab lal ak soxna, tey tey. Fi mu toll nii jamono dox na, waaye koo ci sa doo bàyyi waxoon da nga bëgg lu tigoo rek, waaye xam nga ni loolu mënta ne. Sëñ Moussa benn sart la ko ci tegal, mooy boo ma nangu leen taalibe sëñ Tuubaa la, danaa la ko defal. Sëñ Fall ni ko nangu naa. Boo ma nangu leen ni taalibe sëñ Tuubaa la rek, danaa la ko defal. Sëñ Fall ni ko nangu naa. Néeg yu bees yu ñu fa doon takk, sëñ Moussa sempi lu am néeg, ñu yenn yóbbu kër sëñ Fall. Sëñ dan xariloo mi demoon Gàmbi indi fa lal bu bees boo xam ne sëñ Modou samp ko woon, ñu jël néeg ba yëpp, lal ba yóbbu ci biir néeg. Ca ngoon maam say Fall, doomi sëñ Moussa Fall, magam soxna jee moom la sëñ Moussa yoroon, mag ja yor ko ci biir kër ga. Maam say moom la sëñ Moussa léemu yóbbu mu fanaani kër sëñ Fallu, mooy ndey sëñ Abo mii tey doon xalifa kër sëñ Fallu. Looloo ko tax a juddoo ci biir kër googu. Loolu ànd bu rafet mënu koo wees. Ñooñu dund ñu ak doomi baay. Waaw, sëñ Fallu mënoon naa am soxna te sëñ Modou du ko yëg, waaye wane seenu ànd moo tax ànd bu rafet lañu ànd. Loolu benn la ci taxawaay. Beneen bi ci des mooy sëñ Fallu ñëw na fa. Ñëwee foofu yi ñuy wax kër sëñ Mbàkke Madina, foofu la ñëw laaj sëñ Modou, ñu ne ko mi ngi ci biir. Mu ne bëkk néeg bi yëglul ma. Mënoon naa demal boppam, waaye respect bi mooy sëñ Tuubaa la ko jàppe, cër bi mu joxoon sëñ bi la ko jox. Sëñ Mat Si la dem wax sëñ Modou Sa ne ko sëñ Fallu day moo fi ñëw. Sëñ Modou ne ko boo demee laaj ko attaaya ak café lu mu ci soxla nga topp tool ko ko ma ñëw. Mais sëñ Moussa da doon bind boobu. Bi sëñ Mat Si la ñëwee ni ko sëñ Modou nee na attaaya ak café loo ci soxla mu topp tool la ko, mu àggal li muy def te ñëw. Dañu ko na ñaar yëpp ñëw, ginnaaw tudd na ko na yëpp ñëw. Nee na ma indi café gi tàngal mu xel ma ñulu baraada bi, samp ma koraas gi tegal ko ba baraada attaaya bi bax ba mu suukar ba naan ba pare. Sëñ Moussa ñëwul, parewut ca lam doon def. Nee na mu xool nii porte-manteau sëñ Moussa, ab jàlla bi bu ca newoon, mu wekki jàlla bi ba sol. Xool googu doylante, googu wóolante, ndax fi mu doon nii loolu jamono may nanu ko.
Bari na ci bokk yoo xam boo leen mayoon mbubb duñ ko sol. Si surtout gaa yi ne ci suñ kanam wóolante wuñ noonu. Koo ci may mbubb day defe ni fi mu ne nañ ci dem, surtout ku sës ci yow nag nga xam ne boo fi jógee moo la war a wóotu, da ngay defe ni ay yëf la ci def. Kenn wóoluwuñ sa morom, kenn dañuy dawante, ñu moy donte kenn ko ci ne jàpp na ni fi mu ne nii sa morom mi ngi gale nag sunguf yoo xam ne da la fiy jëlee. Waaye daa wénki mbubbum sëñ Moussa sol, daal di génn ni ki mu àndaloon nañ dem. Biñ demee ba ci bunt bi, sëñ Mat Sylla ànd ak moom ba mu weesu kër gi, mu taxaw ni ko tàllalal ma ñaanal. Sëñ Mat Sylla tàllal loxo yi, sëñ Fallu di ko ñaanal, di ñaan ba mu yàgg mu dagg ñaan nga, daal ni ko Mat Sylla, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko maaka dalum xel. Waaw, mu ni ko ah Mbàkke, mu ni ko ah maaka dalum xel. Mu ni ko kii ma jógee kuñ ni mooy sa mag, borom baraag bi di sa baay, xaw ma fu la lor di jógee, fan la la lor di jógee fan. Waaw, ki ma jógee kuñ ni mooy sa mag, borom baraag bi di sa baay, mu ni ko xaw ma fu la lor di jógee. Noonu lañ àndee woon, ànd bu neex a neex. Am na boo xam ne dañoo toll ci nawet, gerte gi dem bay ñor, mu mel ni maral daam, ndox xaw a jafe lool. Sëñ Mat Sylla, sëñ Moussa ni ko da ngay ñëw dem Mbàkke, booba lu bari lu ñu jënd Mbàkke lañ koy jënd. Mu ne ko da ngay dem Mbàkke, boo demee nga jënd fa gura, dem Ndindi sëñ Fallu, boo demee nga ne gerte ak sëriñam gaa ngi yàqu. Nee na sëñ Mat Sylla ma jaar Mbàkke jënd gura, continuer. Nee na bi ma demee Ndindi, sëñ Fallu ci néegum ñax laa ko fekk mu tëdd ci tagaru mat, maanaam léegi la jamono neex, lal boo xamante ne ay bant lañ ko ràbbee comme gonga ak tagar, mais ci la tëdd, taal gànju bu mag ci digg rumba di jaar son. Nee ma nuyoog moom, mun ma ana sëñ Modou, ma ne ko ma nga fa. Nee ma génne gura gi ni ko moo la ko jox. Nee bi mu làqatee gura gi, kayit bi ko laxasoon ci poosam la ko def, ngir lam jóge ci sëñ lu ne ko sëñ Modou Sall ko jox, tax kayit ba ci poosam la ko def. Ni ko lu mu wax, mu ne ko nee na sa gerte sëñ gaa nga yàqu. Mu ne ko lu ko yàq waay? Mu ne ko ndox mu nawet bi ni mu demee. Mu ne ko léegi rek, léegi rek, léegi, waaw, ca saasa rek asamaan si soppi ko, xiin mu sotti. Loolu sañ-sañ la bu rëy rëy diggam ak borom, waaye jaamu Yàlla rek ko may na, ci Yàlla dong la ko jëlee, du ay pexe, du dara, jaamu Yàlla rek la ko jëlee. Nga gis ni itam ni bi sëñ Moussa di sañ ci Taïf, mu goree ba pare la fa sëñ Fallou ak sëñ Mbàkke Bousso ak sëñ Abibu ñoom ñi dem seeti ko. Bi mu demee dëkk ba, sëñ Modou daa wax sëñ Fall ni ko yaa koy tudd, yaa koy wutalu tur. Ca la defee bayitam yu siiw yooyu: yaa taifan yaxsa nawaiba dahri lus bil xalifati al Mustafa fi Taif. Mu ne yéen ñi nga xamante ni kuréel yi nga xam ne da ngeen a ragal tànk-tànki àdduna ak xat-xatam, daw leen wéeru ji ci xalifa sëñ Tuubaa ba tudd Mustafa. Ne leen moom mooy baayu baayo yi, mooy sàqum way ñàkk yi, mooy fajkatu jafe-jafe yi. Moom moo tudd Taïf, moo ko tudd Taïf. Jàkka jooju ci biir kër ga ànd na fa ak sëñ Moussa 40 julli farata. Jàkka ji ci biir kër ga 40 julli farata ànd nañ ko julli ko ci jàkka jooju. Am na ci waxtu julli woo xamante ni sëñ Moussa dañu sëñ Fallu tey yoway jiite. Sëñ Fallu ni ko déedéet, jiiteel. Sëñ Modou ni ko déedéet, yoway jiite. Sëñ Fallu ni ko mën na maa jiite de, waaye ci sart mooy julli gi ku ci ànd koo jiite ñu jégal ku ànd ci julli googu rek, koo jiite ñu jégal. Sëñ Abdou Khadir bu ko daan netti daan ci julli googu laa bokkoon. Sëñ Abdou Khadir ndax ca la bokkoon, bu ko daan netti daan ci julli googu laa bokk. Sëñ Modou ni ko nangu na, mu jiite. Loolu ak déggoo la gu am solo ci seen biir, koo xamante ne njabootu sëñ Tuubaa gu tuut tànk gi dañ daan wax sëñ Moussa suñu taalibe baay bee ko baax. Jàpp ñu woon ni sëñ Tuubaa ko jur ndax ni muy jëflante ak ñoom. Suñu taalibe baay bee ko baax. Soxna May ci boppam, May Laylatu Xadar moo ma nettalil boppam ni ma sëñ Moussa dañ daan ñëw ci moom. Suñ njëkkee mu duyal nu raxasu, taaj ñu añ. Suñ añee ba pare raxasuwaat, bu ñu raxasoo ni turki dara bi mu sol la ñuy jox nu fomp leen ci, mooy doon seen torson. Nee na suñ fompoo ba pare mu may nu xaalis ba pare tàllal loxoom ni ñaanal leen ma ma doon seen taalibe baay. Moo taxoon ñoom ñu jàpp ni taalibe sëñ Tuubaa yi sëñ Tuubaa juru ko. Suñ demee dañuy wax seen waajur yi jigéen ñi suñ taalibe baay bee ko baax. Bu ko defee seen waajur jigéen ñoo leen di wax ne seen maga yéen a bokk baay, waaye neen ñoom xamuñu woon ni seen sëñ Tuubaa ko jur, ndax nu muy jëflante ak ñoom. Ndax jamono noonu mu doon jëflante ak ñoom, ku ko jëflante woon ak say rakk duñ la topp, daañu la topp, daañu la topp, ndax da leen a teg ca kaw, fonk leen. Ne am na bis ci Daaru Xudoos muy tibbaate reer, am ku ñëw ŋàbb ab super ne ko sëñ Murtada nee na nga tibbal ko fii. Mu wéy toog ci kaw piliyaan bi, ndax reeram moo ko daan tibbaatel boppam, reeru kër gi lépp moo ko daan tibbaate. Mu tibb ba ci bëgg a def daal di tudd Yàlla, wàcc piliyaan bi toog ci suuf ne kuy tibbal doomi sëñ Tuubaa doo toog ci kaw. Ci sëñ Murtada koo xam ne 1921 la judd, sëñ Moussa judd 1888.
Nga xam sëñ Cheikh, sëñ Mbàkke Madina ko mag, sëñ Dan Xari loo ko mag, sëñ Ahmadu ñoo ko mag, ñoo mag sëñ Murtala. Waaye sëñ Tuubaa ji lay xool, xoolul at yi fi mu toll ci taxawaay. Noonu lañ doon jëflante. Nga gis ne ànd yu rafet rafet lañ doon ànd ngir saytuñu. Sëñ Saliou mii fi mujj, Baye Tafa la daan wax, ndax moom 1915 la, waaye Baye Tafa la daan wax, ndax sëñ Cheikh, sëñ Mbàkke Madina ñoo ko mag, te ñoom Baye la ñuy wax, moom mu wax Baye Tafa. Sëñ moo ko wax ne ko boo ma nangulee ne ñoo bokk baay, danaa la neexal. Ndax sëñ Saliou daa am bis sëñ Tuubaa julli ci njaareem ba sëlmal, sëñ Saliou war fasu bant jaar ci kanamam di dawal, sëñ Isaa xaaj ji ko. Bi mu jullee ba pare, sëñ bi ne ko: "Isaa, xanaa xamoo ni Saliou sama doomam?" Ba baat boobu yi dafa rëy, Saliou sama doomam dafa rëy. Moo taxoon sëñ Moussa ne ko boo ma nangulee ni noo bokk baay, danaa la neexal. Nga xam ne kenn ku ci nekk la nga amee sëñ Tuubaa fi doon sa morom yi ci dañ la caa ñee. Sëñ Saliou ni ko nangu na, mun ko waxal foo bëgg nga jox la ko. Këram gee ci Mbuur, sëñ Moussa ko moomoon, loola ko ci jotale, ñu jox ko ko addee sëñ Tuubaa. Loolu lu am solo la, lu am solo la, lu mat a bàyyi xel. Jërëjëf.
Neexal leen ko murid yi, neexal leen ko, neexal leen ko.
Ànd bu rafet rafet la ñu ànd. Lu am solo la ci seenu dund, loo xam ñun dañ caa war a tirer ay leçons ngir mën a organiser sunu dundin, suñu diggante ak suñu bokk yi suñu borom boole. Nga xam ne ñoom ñëpp, mboolem doom yi Sëñ Tuubaa, koo ci toogal waxtaane dëgg-dëgg Sëñ Muusaa, ay rangoñam sotti ko. Koo ci wax tudd sëñ bi rek, ay rangoñam sotti ko, ndax fu mu leen féetee, taxawaay yu mu leen taxaw ca ba muy metti, taxawu leen ca taxawaay yooyu ya nga xamante ni booba bekkoor bi ak jafe-jafe yi, waaye teewut mu durum lu lépp ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Te loolu nun war na ko bàyyi noonu mu niil, dañ ko war a bàyyi xel ngir defare ko sunu bokk gi, ndax ay bind la rek yu ñu doon jàngal. Sëñ Saliou wax nañu fas wi mu njëkk am ci àdduna, fas nga xam ne moom la njëkk am ci valeur woo xamante ni valeur wuñ mën a wax la. Fas wa da sëñ Moussa la ko yor, moom la ko jox, te boobu at yu néew la, ndax 1934 la samp daara, commencé jàngaleen boppam Alxuraan. Ñu jox ko addiya aw fas, mu bay tool, tool ba nangu, mu góob tool ba yót ko sëñ Moussa. Sëñ Moussa ni ko: "Saliou," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Li nga ma jox," mu ne ko: "Mu ne ko njabootu sëñ Tuubaa gi laa koy dundal." Sëñ Tuubaa at moom la noppee am soxla ci mbayam, lu mu fi liggéeyati ku fi nekk sëñ Tuubaa la ko jox. Fas wa mu jox ko sëñ Modou. Ne sëñ Modou day xool fas ba mujj mag ñi di ree, sëñ Modou gestu leen ni leen: "Xam naa da ngeen ne Modou Moussa da ku bëgg fas la. Déedéet, alal ji moo ma yéem, ndax ki ma ko jox wóor na ma ni alal ju toll ni mi ngi koy door a tëye ci ab dundam." Foofu lañ newoon ñoom. Sëñ Blaat da daan wax ni sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina ñoo ma mag, waaye mën nga sëñ Moussa jëkk sampal kër ci ñoom. Loolu sëñ Tuubaa tax, sëñ Tuubaa rek la doon xool. Tey fi mu doon ni ku ci toppatoo say doom ngay toppatoo, mais sa doom yi bàyyi sa bàyyi bàyyi gone ndaw yaa ngi yooyu ñëpp toppatoo leen. Jigéen ña fa sëyoon te amuñuy doom sax toppatoo woo leen, ndax loolu mooy yoon wi. Loolu du yoon wi, loolu sëñ ko. Nga gis ne taxawaay yu rafet yooyu yi nga xamante ni moom lañ amoon moo doon dox ci seen diggante. Ginnaaw sëñ Modou, sëñ Fallou moo ci mag. Gis nga bi sëñ Cheikh Mbacke gane àdduna, sëñ Fallou la sëñ Moussa wax ne ko tudd ko, yaa koy tudd. Te fañ ko doon tuddee seen baay yooyu borom daaru maam Cheikh, ñoom ñëpp nga fa woon, waaye sëñ Moussa da ko ne kenn du tudd baay du tudd doom, ñoom ñoo nu tudd, suñuy doom duñ ko tudd, tudd ko. Sëñ Fallou ko tuddee sëñ Tuubaa. Bu ko tuddee woon bopp mi sëñ Modou du ko dindi, waaye moo ko tuddee sëñ Tuubaa. Boole koog nag di ko lewu di yóbbu ci sëñ bi, ni ko suñu doom ji daa bëgg nga ñaanal nu ci, daa bëgg nga ñaanal nu ci. Ne am na bis boo xam sax sëñ Tuubaa da koy ree ni ko: "Fall, li ngeen bëgg du ma ko def, da ngeen bëgg a jël seen doom ji teg ko ci sama kaw doom yu ndaw yi te du ma ko nangu." Yooyu yëpp doxin la wu rafet boo xamante ni moom lañ dox ci biir njaboot. Sëñ Fallu jëlu taawam jox ko sëñ Modou Moussa, muy sëñ Modou Bousso Dieng. Sëñ Abdou Karim ma ko mag, waaye yàggul mu jël sëñ Modou Bousso Dieng jox ko sëñ Modou, boole kooku leetar jox ko pare ca. Waaye adduna ak ni mu baaxoo mooy nit ñi lu baax la ñuy bañ. Am ku fa jaar wax sëñ Fallu ni ko sa doom ja nga jox sëñ Moussa ak doomi sëñ Basiru jafa ne muy sëñ Moussa Basiru, bés dong lañ fa nekkee ak tàngal attaay, bés ak tàngal attaay.
Waaye la ko sëñ Fallu toogal doon daan ne ko sëñ Fallu ne ko gis nga bu ab sàmm jaaroon ca pénc ma, sëñ Moussa gis ca gàtt bu mu soxla te amul njëg, mu tay la ci Modou Bousso, du ma ko dabi. Noonu la ñu àndee woon. Moo tax gis nga sëñ Modou Bousso taxawaay bi mu am, nga gis ni ginnaaw sëñ Modou, sëñ Fallu door a ñëw ci xilaafa gi, wóotu sëñ Moussa ci 60 atam, ndax ñoo maase te sëñ Moussa ci 59 atam la génn àdduna. Sëñ Fallu wóotu ko ci 60 atam. Lam jëkk a wax dañu àdduna lu mu amati ci man da koo këf, waaye seetlu ma ko dara ci saa bopp ni àdduna wan na ma gannaaw 60 at, ma di ko woo mu lànk bañ maa wuy, ma ko bas ko mu lànk bañ maa gees, daal ni ma wan naa ko gannaaw. Waaw, amatu doon jenn soxla yu dul jumaa ji sëñ Moussa tàmbali woon képp. Daan wax naan jumaa ji biir bi ku lekkut dee, suy bay dañu su mbay mi ñoree te noonu ma ko def ci jumaa ji Sëñ Tuubaa ji, yàlla na seey na xorom. Jumaa ji rek te yitteem, amaatu soxla ci dara. Bi sëñ Abdou Salaam nelawee, Abdou Salaam doomi sëñ Moussa mooy magi sëñ Aliou ak sëñ Ahmad Tindodi, 1915 la judd, 58 la nelaw gannaaw sëñ Moussa. Bi ñu ko waxee sëñ Fallu, sëñ Fallu dañu ne damaa bett, waaye li fekk maa ngi fi dee surtout ba tàkkee doomi sëñ Moussa. Loolu fi mu ne nii boo doon wër ku ko man doo ko gis. Waaw, li fekk maa ngi fi sëñ Moussa ay doomam deetuñu faat. 58 ba 68 jenn doom sëñ Moussa nelawu fi. Keroog bu sëñ Fallu nelawee, sëñ daan xariloo dañuy garanté ba jenn maanaam kenn garanté woon moom dem. Yooyu taxawaay la yu mat sëkk, ndax sëñ Fallu daa boole lu bare bare, mooy daa am wilaay ba ñëpp xam, mu gudd fan teg ci ba pare jaboot am barke lu jafe ci cër bi am. Yooyu la boole. Sëñ Cheikh Mbacke mi ki mu tàlloo sëñ Fallu la ko tudd. Bi mu nelawee, bi ñu ko waxee sëñ Fallu dañ dama ko yëgut, dama ko ba mu ko yëgut du dem. Xam na ku mag sëñ Mbacke soxla koo xam ne sëñ Fallu lañu tudd, waaye dafa nelaw. Bi ñu ko waxee sëñ Fallu ne ko daa nelaw, dañ dama ko yëgul. Danoon koo xamante ni suñu borom daf ko defal ci barke ci làmmiñ mi, lu mu la wax loolu fay ko bor lu waxantu. Moo tax mag ñi ko yeboon dañ naan sëñ Fallu de moom comme rajo, waaye sëñ Bassirou dañ rajo bi na ngeen xam nu ngeen koy taale. Waaw, na ngeen xam ni ngeen koy taale, ndax li ngay kaf di ko wax moom lu mu wax loolu suñu borom dogal lool, loolu cër la. Day am na benn mag, xam naa cofeelam la doon feeñal, cofeelam ci sëñ Fallu ni mu ko bëggee, ñëw ci sëñ Fallu di ko wax naa ko day Mbàkke damaa gént di jooy. Sëñ Fallu ne ko looy jooy, boobu jëmm lu muy gént di jooy? Mu ne ko damaa gént nga bàyyi ko fi. Mu ne ko du man, yow la. Génnul semaine boobu ci la faat. Mooy daa xamul nu mu koy waxee rek, doo ko bëggoon a wan cofeelam, ni ko du man, yow la. Làmmiñ wi la sunu borom barkeel ba nga xamante ni lu mu la wax loolu fay ko ba li muy kafantu dina ko wax. Mun naa am na doomam ji jigéen ju fi ne joo xamante ni nopp yi neexul, te li ko dal mooy da bi muy gone day ñëw ci sëñ Fallu, sëñ Fallu ni ko demal nga affaire gone noonu rek, bu demee dellusiwaat mu ne ko xanaa doo dégg, xanaa doo dégg yooyee. Ba mu demee yaayam di wax ak moom, maam déggatu. Bi yaayam ñëwee ci sëñ Fallu ni ko diw dina jóge fi waaye nopp yi, mu ne ko tëye leen seen doom yi, tëye leen. Wilaaya gi da koo jege, koo jege lool lool lool, kenn xamut nu mu demee, doo ko mën a expliquer. Loolu lépp nag Sëñ Tuubaa rek la, Sëñ Tuubaa rek. 1958 gouverneur général da ko woo ni ko booy ñëw na nga ànd ak sa jenn rakk ak sa benn doom a soxla. Sëñ Fall bi muy wàcc di dem 58 moom sëñ Basiiroo ngi fi, sëñ Abdu Borom Dër bee ngi fi, sëñ Ibra ngi fi, sëñ Ibra ñoom ñëpp a ngi fi. Waaye sëñ Modou la yónni ni ko demal bokki barga nga wax Abdoulaat ni ko na ñëw. Sëñ Abdoulaat la àndal bi muy dem, bi muy gisee gouverneur moom la àndal. Yoon woo Alaaji Baara dem na ci, ndax sëñ Fall da ko ne woon doo dem, Alaaji ne ko foo dem ma dem, nga xam ne Alaaji daw mujj dawal oto ba ñu dem. Gouverneur li mu ko doon laaj dañu ko léegi dama bëgg nga wax ma sa gannaaw ku lay wóotu boo fi jógee, kan moo lay wóotu? Sëñ Fall ni ko xawma ko, yàlla ko xam. Delloowaat na ko ci tawhiid te tontu na ko ci sayid, tubaab bi mu xamul sayid, waaye sëñ Fall tontu na ko ci sayid, ndax sëñ Blaat la àndal ak sëñ Modou Bousso Dieng ba pare ni ko xawma ko te tontu na ko. Ah, tontu na ko, ndax fi jógee moom sëñ Blaat ko wóotu, sëñ Modou Bousso ko wóotu ci biir këram, te ñoom ñaar la àndal, kenn ko ku lay wóotu mu ne xawma ko, yàllaa ko xam, te indaale na ñëpp ñu koy wóotu. Kon xamoon na liñ koy laaj laata muy ñëw. Yow Mu doon ku nit ku doy waar, ku labiir lool nag te bari yërmaane, nit ku jege sun borom te rëy ab cër. Dam bis amay gan gu fa ñëw, mu war koo yeewi, ñu ko bu timisee te dara nekku fi. Sëñ Modou ñëw fa, mu ni ko Modou Moussa, mu ni ko waag, mu ni ko tey de am naa jaaxle. Mu ni ko ndam naarub sëriñ bu fi nekk, neewoon naa ko bu timisee danaa la yeewee, yeewi jaamam bi mu àndal te dara nekku ko fi. Sëñ Modou ne ko ku soxla loo soxla woon lu toll noonu? Mu ne ko xam naa bu ma amoon 100 000 dana baax, ma jox ko 70 bi, jox jaamam bi 30. Sëñ Modou ne ko kon baax na, xaaral ma am fu ma dem te ñëw. Dem xayra million bu mu dencoon, mu jël 100 bi def ci amuloo, ñëw jox sëñ daal ni ko lii de loolu yi nga doon tudd moo ci nekk. Baneen bi ci des nag, ki def lii moo ko tuubee ngir soxla soo sii la jaax ba nga tëj ko def, moo ko tuubee. Waaw, sëñ Fallu ubbee mu ñaar yi benn bu ci 100 000, mu ni ko weexal nga mbët soo xamante ni day képp ku ko weexal sa bët deetu xonq. Sëñ Modou Bousso Dieng engagement boo fi gisaat mu jël ko fi gannaaw bi, nee na baat boobee ma sëñ Fallu waxoon rek ci laa ko tekki. Li mu doon togg yëpp fi mu doon nii du lu muy bind, du wéet di wér, du dara. Baat boobu yi ko bàyyi ma waxoon ni ko weexal nga mbët soo xamante ne ni képp ku ko weexal sa bët deetu xonq. Noo def lu ko nit wax, nee na foofa rek ci laa cay joggi